Askan wi. Parce que nag ña fa nekk ñu néew doole lañ. Ñu jaaxle lañ. Jàpp naa ne warees na leen a gën a jàppale. Ci biir loolu nag, ma vraiment je lance un appel au ministre de la Justice. Mu wax ak ses parquets que ñu wàññi mandat dépôt yi ñuy décerner à tout bout de champ. Bi ñu des mooy bu ñu defatee nit mandat dépôt, loolu nag li ci ëpp soit parquet yi la wala juge d'instruction yi. Nit ñi nañu leen di nañ instruire seen dossier, di ko étudier te bañ faa nekk fàtte leen. Ba buñ ba toog fa loo xam ne même buñ leen dee tëj, du mat li nga xam ne moom lañ fa toog ba pare. Je crois que lu mel noonu, ce n'est pas juste par exemple ne moom cas man téye nañu fa 51 jours di ma condamné 15 jours. Ku offensé ku toll ne président de la République lu tëj 15 jours.
Waaw.
Waaw, xam naa dañ cee bëggoon a génn parce que man moo offensé woon Bassirou Diomaye Faye.
Dëgg la, au contraire, yow da nga défendre parce
Mais non, mais bien sûr, parce que Maintenant nag ginnaaw moom, parce que nag la ko ca dugal.
da nga défendre.
Ah, moom moo deful li mu war a def, parce que nag Bassirou Diomaye Faye, c'est le gardien de la Constitution.
Dëgg la.
C'est le moo mooy le gardien du bon fonctionnement des institutions. C'est-à-dire la respectabilité, le respect des institutions de la République. Moom fu mu war a nekk moo ko war a assurer. Et malheureusement, il n'a pas été à la hauteur. Parce que nag bi mu toogee ànd ak ñoom ñuy fo. Loolu moo leen ko war a may.
Dëgg la.
Maintenant nag, xam nga damay wax toujours ne Bassirou Diomaye Faye lu ko dal daa fàttee gut conditions yi tax mu falu.
Waaw.
C'est-à-dire ba léegi Moom fat daa jàpp ne maanaam ni conditions yi ko fal moo tax maanaam mënut a nekk président de la République.
Loolee problème.
Ma di ko xamal koy bokkam ne Abdou Diouf article 35 ko def président de la République du Sénégal. Article 35 moo gën a garaaw fop li Pastef investir ko ndax Sonko mënu woon nekk candidat. Abdou Diouf daa fàtte article 35, nekk président plein. Maintenant de deux jours l'une, ou bien Bassirou Diomaye Faye nekk président plein, wala bu ko mënta nekk nanu abal, parce que on ne peut pas accepter que le président de la République du Sénégal soit le paillasson du Premier ministre, soit un objet de jeu des militants de Pastef. Xëy na daañu dindal bu ci kanam. Encore une fois, vraiment su Rebeuss moom, wax dëgg Yàlla, rëccuwuma lu ma fa demee. Comme li ma ko wax sànq nag, ñi ma samay filiation, muy ñi nga xam dañoo génn, dañ leen a exilé bañ faatu. Bi des mooy bëkk dem daa am ku ñu wax Sorte Abdallah. Sorte Ibrahima Abdallah, libanais la. C'est un Libanais mais militant de la cause palestinienne. Dañ ko tëj kaso pendant 40 ans. Bañ ko génnee keroog di mu dellu Liban ci village ba mu dëkk. Bi mu wàcc ci woto bi, li mu njëkk a def mooy yëkkati loxoom. C'est-à-dire ne prêt au combat. Gis nga nag, jàpp li ma wax sànq mooy ñi ma yóbbu woon kaso, ñoom kañ fa dugaloon mooy koo xam ne day wax ci opposition. Cette fois-ci nag jëf lay doon. Jëfatuma, dootuma, du ma nekk di wax di wala may jëf di njaawloo li ñuy def, déedéet. Jëf ngir jële fi Pastef lu mu gën a gaaw.
Waaw père, loolu doo ma ci may tuuti noo koy jëfee, père?
Non, ma du ma ci mën a sori
parce que déjà sa wax ji nii déjà xam nga yow Yow déjà sa combat waaw.
Non. Du ma ci mën a sori, c'est-à-dire exclusivité boobu yaa ko yor, mooy fas naa yéene balaa yàgg nag maanaam di ñaawlu bonu Pastef naam, xëy na dana continuer, waaye nag cette fois-ci nag opposition véritable de Pastef, loolu laa fas yéene doon, parce que nag mu ne su leen a bàyyi ñuy toroxal Sénégal.
Déedéet, c'est trop.
Te non seulement yàq nañu réew mi avant ñuy falu, li ñu fi yàq ñoom mënuñu ko defar. Biñ fi toogee ba léegi li ñu fi yàq mënuñu ko defar, mais nag guddi yi ñu toll moom, li ñu fas yéene mooy toroxal Sénégal, toroxal République bu Sénégal, toroxal démocratie bu Sénégal, toroxal état de droit bu Sénégal, toroxal liberté yi. Loolu benn Sénégalais wur ko nag, parce que nag dama jàpp ne ndéem Pastef ñoom ñi ne woon ci fen ñoo ñeme woon a génn ci mbedd mi, asabaan ñi nekk ci dëgg nag. Mbedd mi nag, constitution bu Sénégal moom may Sénégalais bu ne mu génn ci pour wax lu ko naqari.
Dëgg la. Kooku père, maa ngi xaar mbir moom. Bu ko defee nag ñu dugaat nag ba tey ci actualité bi. Père Thiat Cyril, yaa ngi ree. Cyril Omar Touré, dëgg-dëgg moo fël fu nooy dimanche après midi. Waaw, bàyyi ba màggal bi jàll léegi ba ñu jógoon demoon Tuubaa yu ñibbisi ba nañu toog ne di waajal dëgg-dëgg semaine bi rek, Cyril fël fëleenu doy waar, def clip bu rëy, fàttali nostalgique yi kër mi kër gi ma woon. Bii nag mu def ko moom kese, single la moom dong en solo, daal di résumé nag magnifiquement, parfaitement 2 ans ou presque, ils sont presque à 2 ans de pouvoir. Mais yamul ci loola, Cyril dafa def dissertation, thèse, antithèse, synthèse, maanaam dafa commencé ci origine Pastef.
Naxaate bu doon waa Pastef dañ naan fen yi ñuy fen, waaye ñun comme ñun du ñu wax fen, dañ naan naxaate yi Pastef nax askan wi ak xëy na moom mii, ndax moom ñoom la ñu àndaloon.
Ci la àndoon kay.
Ci la àndoon.
Bien sûr.
Ñu nax yi ñu leen nax ba ñoom ñu xas ñëpp ba ànd ak ñoom ba jot nguur gi, sànni leen, jël leen ñoom ñëpp, buub leen, sànni leen ca mbalit ma. Daal di nag recommandation yi nag mooy dëgg-dëgg synthèse ba ma caat nag daal di ne leen ni ouch, noonu la terminé kii bi, ouch bi mooy dégagé. Père, ma bëggoon sa xalaat ci ndax déglu nga son bi, yónnee naa la ko. Clip ba. Déglu nga ko, bu du woon yëfu droit d'auteur ak yooyu, man nag man nga fi daa ci teg.
Est-ce que je crois amagul droit d'auteur.
Ah, wóorul kat.
Waaw, d'accord, wóorul sax, waaw.
Xam nga wóor man fi ma jógee daa sori.
mais je crois Amagul droit d'auteur quoi.
Donc mu wax yu parole te lu mu wax yëpp, c'est-à-dire ñun lu ñuy wax depuis le temps, Thiat daf koy résumé en même pas 2 minutes yu mat dafa Thiat résumé ak clip bu parlant. Te léegi loolu laa bëgg nga jàngatal ma ko, ak tamit désillusion bi dal, waxuma ñun askan, parce que ñun ñii bokkuñ, mosuñu leen voter.
Ñun
Ñun wax dëgg fa Yàlla, ñun moom Thiat dafa ñëw rek confirmé ñun sax fi ñoo taxaw daal.
Danoo fekk si.
Soccu, dañoo fekk si. Ñoo taxaw soccu daal di ree, ndax ñun waxoon nañ ko. Waaw, danoo fekk si. Fi ñu toll suñu langue ak bëgg a bëri. Langue gaa ngi bëgg a neex.
Langue xumb na.
Langue xumb na, xumb na lool te dagan, wax dëgg Yàlla, te kanam la jëm. Waaw, ndax moo laa ngi ñëw. Waaw, moo laa bëgg a temps yi ba ngay topp. Fii nii mu gën a yokku. Nee na père ñii, loo ci jàngat nga xam ne père, de jour en jour nit ñaa ngi fàqee fee, ndax ñëw ko mën a si seen problème ñoom moom lañ tëjee. Waaye seen fee mi ngi bux buxi di bax baxi, nit ñaa ngi fàqee fee, ay mouton ngi jóge fee di ñëw su ñun ñii kulunaa yi, ndax nee ñu yaay papa kulunaa yi, maa yaay kulunaa yi, mais suñu kër gaa suñu njaboot gaa ngi bëgg a yaatu.
Waaw, effectivement. Oh, bi ma ko effectivement yónnee nga ma ko, mais li ma gën a impressionné ci non seulement yónnee nga ma, mais am ay professeur université sax yónnee nañ ma son. Bi ma ko dégloo ma ne ah, Thiat mii dana def effet.
Ii, def na effet.
Waaw, booba yëngu, booba yëf yëngu.
Yëngal na.
Et pourtant waa Pastef bu ñu doon nit, dañuy féliciter Thiat.
Waaw. Ah, pourquoi, père?
Koo xam ne da ngaa bokk Pastef.
Waaw.
Te xeex lu bon taxoon nga bokk. Xeex wor taxoon nga bokk.
Dëgg la.
Di xeex yàqum réew taxoon nga bokk.
Dëgg la.
Xeex wax waxee taxoon nga bokk.
Dëgg la.
Bi Thiat jibee da nga ko waroon a féliciter.
Dëgg la.
Li mu wax nii da nga ko war a féliciter.
Waaw.
Parce que da leen a fàttali rek.
Seen dige.
Dige yuñ dige woon te ñàkk koo def.
Dëgg la.
Man mi jàkkaarloo yow xam nga ci dara.
Bu baax.
2001 lañ créé woon wàccoog alternance ak.